Jëriñ déjà ree gi lan la quoi, reetaan bi lan mooy secret bi ak?
Reetaan bi, bon, secret bi damay bañ ku ma pirate quoi. Gars yi, xam nga léegi dañuy jël sa voix monté ci, def ci lu leen neex ne yow la. Reetaan bi moom kenn mënu ko pirate. Au Sénégal ñëppay wax. Te gars yi damay ñëw ñuy monté kii naan la comme ni ñu defoon El Malick la.
Ah d'accord.
Xam nga mu naan taxaw fee naan du man, du man, du man. Danga toog toute une journée nekk service de kii la fii ñuy convoqué gars yi, nu ñuy tudde sûreté urbaine la xaw ma. Léegi balaa ngay wax naan du yow, wax yow la, fekk 24 heures yi dem na wala 48 heures.
Waaw.
Bii moom gars yi bu ñu ko imiter quoi.
Léegi Jëriñ Ndiassé, analyste la, observateur, journaliste, chroniqueur, activiste, lan la lay présenté?
Bon, man taalibe la. Taalibe la et puis jullit la, taalibe la. Jullit mooy ku gëm Yàlla, taalibe mooy kuy sàkku àgg ci Yàlla. Àgg fa te mën fa àggale jàmm. Donc te Yàlla saayir la ak baatin, àdduna ak alaaxira. Donc dafa fekk ni léeg-léeg nit bu ñëwee ne la dama bëgg nga yóbbu ma ci Yàlla, te mu indaale ay jafe-jafe saayir, balaa nga koy mën a wax, balaa nga koy mën a won yoonu Yàlla, da nga koy fajal jafe-jafeem yooyu ba noppi. Parce que xam nga tey ji ko ku ñëw sa kër indaale fa feebaru bët wànnent, xam nga kooku doo ko won ay tableau, doo ko won taar bi, doo naan ko sama yére bi gis nga nu mu rafetee. Li ngay jéem di def mooy jéem ko fajal ay bëtam ba pare, doo ko won couleur.
Mais c'est bien. Pourquoi ma commencé foofu? Mooy bi ñuy door Taku Show, invité woon nan la. Nga ñëw teew, mais ci affaire Yàlla Yàlla nga doon wax, comme Yàlla ni ngay waxee nii. Ñu jekki-jekki mu am benn évolution ci ni ngay waxee. Maanaam commencé ñëw ci actualité di ko analyser. Comme ñu bari. Ngelaw li moo la yóbbaale wala mouvance su Sonko. Comme ñu bari moom dañ ci judduwaale. Ñu xamaal leen ci nga ni comme bee ça va, mais pour ñu gën maa mën a dégg, xaaral ma ñëwaale ci lii. Lan moo indi évolution boobu?
Non, pourtant ci loolu laa mës a taxaw. Cela veut dire que ni nit ki boo ko invité ci li nga koy laaj rek la lay tontu. Loolu la quoi, mais cela veut pas dire que ni politique bi mosuma ci nekk, parce que jeexitalu diine l'islam politique la. Politique mooy jaamu Yàlla bi gën a noble. Mais Sénégal laa gis politique ñu bëgg ko génnee ci diine, parce que politique baat bi mi ngi fi di occuper l'affaire de la cité, mooy yittey jaam yi. Te l'islam boo demee ci tool la, tool la ba am dañ ñetti waar la: sa diggante ak sa borom, sa diggante ak sa communauté, sa diggante ak àdduna bi. Sa diggante ak sa communauté kañ, kooku mooy politique, parce que tey jii boo juddoo ci communauté, communauté bi def ci yow li muy def ci yow ba nga màgg ba mën, ameel nga bor communauté bi, da nga ko war a fay. Non, léegi nag bu fekkee ni da ngay yittewoo yittey communauté bi pour yokkute am, loolu mooy politique. Mais pas politique boo xamante ni da ngay def ay pexe pour jot ci alalu communauté bi pour jariñoo ko yow ak say mbokk. Loolu.
Affaire Sonko, lu tax mu intéressé la ba plateau boo toog wax ci?
Non, dañ ma koy laaj parce que Sonko discours am moo ñëw dëppoo ak li nga xamante ni mooy réalité dëkk bi. Xam nga man 2011 manifeste 23 mars la woon, non, 23 juin. Fii la ma fekkoon, fekk ma jógee Italie ñëw fii vacances. Donc dama ko reporté, dama ko def reportage, bëggoon ko def denc ko comme archive, mais appareil boobu dañ koo sàcc quoi. Donc affaire yi demaale. Révolution boobu ba muy am fii la ma fekk, mais boo xoolee état de droit lañ doon demander Ablaye Wade, non? Parce que boobu bëggoon na jàllale les 25 %. Ticket 25 % yi, affaire yu demee noonu, jàppal bàyyi, dëkk bi yëpp jóg def révolution, dem def manifestation, kaas, mujj retirer affaire bi. Mais liberté boobu nga xamante ni moo amoon démb ba nit ñi waroon mën a manifester wu, dem ba centre ville, dem ba buntu Assemblée nationale, loolu amatul. Comprendre nga? Mu mel ni démocratie tey jii, démb bu doon puso la bu doon ñaw permettre nit ñi ñuy wax seen yëg-yëg, puso boobu tey dafa réer. Kenn mënatul manifester, kenn mënatul ñaxtu, kenn mënatul wax li la metti.
Booy wax kon da ngay rejoindre intellectuels yi bind ni démocratie bi dafa dellu ginnaaw.
Mais lan mooy intellectuel? Intellectuel moom mooy kiy jëfandikoo sa xel rek. Képp kuy jëfandikoo sa xel intellectuel nga. Xam nga Sénégal dañuy jaawale intellectuel ak lettré. Ñi jaar université mën bind mën lire rek, ñooñu ay lettré lañ, mais intellectuel moom Parce que Yàlla ba mu sàkkee jàmm, jumtukaay bi mu ko njëkk jox mooy xelam pour mu koy jëfandikoo. Kooku mooy intellectuel. Comprendre nga? Mais nit ku nekk da nga war di xalaat, di xam lu yanu maanaa ak lu yanuwul maanaa. Lu yanu maanaa boo ko gisee da nga koy renforcer, mais lu yanuwul maanaa boo ko gisee da nga koy wax, parce que Yàlla moo ne bu ngeen gisee lu normalul jëm leen ko dindi, bu ngeen ko mënta dindi wax leen ko, bu ngeen ko bu wax ji dindiwul nag ngeen mettit lu ko seen xol. Kooku ndigal sunu boroom la. Comprendre nga? Te ñun dañuy dëkk ci dëkk bi lañ juddoo, fi lañ màggee, fi lañ yaroo, dem nañ bitim réew, ñëwaat xam li xew ci àdduna bi. Te bon, Sénégal toll la boo xamante ni kenn du ñëw ci kenn, kenn du ñëw duñu ko bayal, ñun ñoo ko war a defaral suñu bopp. Donc tey jii bu fekkee ne ñun doomu dëkk bi amuñu liberté pour mën a wax fan la feebar yi nekk, pour ñu xool naka lañ koy saafara, su boobaa lan la ñuy def ci dëkk bi? Waaw, mais affaire bi doo dépassé na Sonko. Sonko bon, tey jii xam nga ñëpp mënuñu nekk ay administrateur, ñëpp mënuñu nekk ay docteur, ñëpp mënuñu nekk ay militaire, ñëpp mënuñu nekk ay alkaati, ñëpp mënuñu nekk ay enseignant. Ku ci nekk fil aal bi la borom bi dëppoo sa aal, métier boobu ngay dem defi. Sonko Yàlla dogal na xale la bu juddoo ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi, jàngee ci dëkk bi, servir dëkk bi, ba benn moment mu jénn ni dafay contribuer ci développement dëkk bi, bind livre tuddee ko Solution. Woote yéen, est-ce que du sax solution Sonko boobu ngeen jël, yéen waroon fay droit
Bii moo jiitu. Bii moo
Ah, bii moo jiitu ah.
Non, bu Sonko jiitu.
Ji Sonko jiitu.
Fële.
Solution.
Jiitu.
Waaw, solution Sonko bi jiitu.
Sonko, c'était en 2017, 2017, oui.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Woo journaliste yëpp ne leen présenté leen livre bi, indi solution. Au lieu que ñu tontoo ko ci ay idée ak ay débat, ñu koy tontoo problème mu mœurs, naan ko yaa tëddee xale beeg, yaa demoon ci salon beeg, yaa demee ci kii. Mais ma ne ñii ñoom xanaa nag mooy ñii, est-ce que ànd nañu wax seen sago? Tu vois, koo xamante ni kilifa la, tu vois, nekk doomu, xam nga, c'est pas un citoyen ordinaire quoi. Ñooñu boo leen ni accuser dara dafa war a nekk lu wóor quoi, parce que ñooñu dëkk bi état da leen war a protéger.
Sonko da nga ko waroon a protéger.
Dañ ko waroon, état da ko waroon a protéger parce que état dafa investir ci moom xaalis. Mi ngi mel ni yow tey jii un jeune bu jóge fii école, état bi fayal ko primaire, fayal ko secondaire, fayal ko universitaire, mu am mu def prescription dem France àggali diplôme am, au lieu que mu ñibbi si liggéeyal Sénégal, mu toog France di liggéeyee foofu. Kooku Sénégal du moo ñàkk, voilà.
Oui.
Mais ñi nga xamante ni amoon nañ capacité toog France liggéey fa wala Europe dem toog foofu liggéey fa, ñooñu préféré ñibbisi di servir seen dëkk, ñooñu dañ leen war a protéger. Ñooñu kenn warul leen seetaan ñu leen di détruire comme ça.
Ça.
Jaajëf jëwriñ, macha Allah, waxtaan wi am na solo. Parce que li nga wax sànq ci intellectuel, déglu naa président Burkina bi, Ibrahima Traoré, wax na ko. Wane ni bon, am na ñoo xam ne dañuy mbubb tuddoo intellectuel, mais bu ñu soppi woon làkk bi rek analphabète la ñuy doon. Parce que dañoo comprendre làkk bi rek, dégg nañ tubaab, mën nañu koy wax rek intellectuel lañ, foofu rek lañ ko teg quoi. Léegi man li nga xamante ni bi moom laay wax, parce que yow d'abord ñun bi ñu la fi njëkkee invité, man am na ay retours yu bari ñoo xamante ni bi ci jamono jooju, pourtant ci li nga doon wax sax nekkutoon ci cadre politique. Et pourtant gis naa ñu bari ñoo xamante ni après dañuy revenir di wax ne ki ngeen invité woon fu mu nekk, fu mu dëkk, kooku soxla nañ ko. Donc ñooñu amoon nañ yëg-yëg bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy wax. Mais damay dégg ay booy à chaque fois ci TikTok bi ñuy wax ne jëwriñ Ndiassé, li ngay def nii c'est très dangereux ci réew mi. Daan ne yow bii fi mu toll nii boo defut daal corruption de la jeunesse ba dégg, parce que ndaw ñaa ngi lay déglu di la bàyyi xel. Est-ce que aussi tamit yu mel noonu doo ci jot yu bëree bëri, nit ñi di la wax moytul et cetera? Parce que man jàpp naa ni li ngay wax, man bu ma la toogee déglu la, xam-xam la, jàpp naa ni sax état bi ci ñi ci war a gën a bénéficier wu lañ bokk, que ni ñu am neneen noo xamante ni ñu ngi, parce que wax joo xamante ni bi wax ju leer ngay wax. Te it teg nga ko foo xamante ni fu leer quoi. Gisuma ci sa wax loo xamante ni war lan moo waral nit ñi nag dem ba toll foofu que ni léegi nit ki waratu la wax kii, loo jàpp ni moo waral lool?
Bon, avertissement yi ñi ngi ñëw, ñi la bëgg sopp la, ñi ngi am lu ñu tiit, am lu ñu ragal, parce que peut-être dañuy wax naan bon, dëkk bi peut-être que ñi fi doon wax dëgg yëpp jàpp nañ leen tëj. Wala lépp booy wax loo
xamante. Kooku dafa jël sax photo Cheikh Bara teg, daan na dafa jël Cheikh Bara teg.
Waaw, dégg nga ñu naan xaw ma bañ jàppee Cheikh Bara Yàlla indil ñu jëwriñ Ndiass rek. Maa ngi naan booy bu leen ma indil benn problème quoi.
Comprendre nga?
Waaw.
Buy wax ne man sama kër laa toog, dewuma fenn, ñu woo ma ne ma yaay toj TikTok bi, ma ne leen lu xew, man awma sax compte TikTok. Après ba ma defee TikTok bi laa jël ay quatre comptes yoo xam sama tur lañ ko ubbi.
Waaw.
Ba pare jël samay émission di ci wax.
Ah.
Comprendre nga?
Ouais.
Mais de toute façon li am importance mooy que booy wax, xam nga noppi dafa neex.
Noppi.
Le silence.
Waaw. Mais boo demee bay wax nag, waxal dëgg. Boo mënta wax dëgg, noppil ko.
Boo waxul dëgg, boo mënta wax dëgg, noppi.
Noppil ko. Ba bu fekkee ne da ngay wax dëgg, en général ñi féetewul ci dëgg dañuy yaakaar ni ñoom ngay wax.
Waaw.
Comprendre nga? Te nit ku nekk, xam nga yonent bi dañ ko laaj ni ma boo bëggee dimbali nit bu tooñee, boo ko bëggee sax, boo bëggee dimbali sa nit nooy def? Mu ne da nga koy wax dëgg. Bu tooñee ak buñ ko tooñee da nga koy dimbali.
Waaw.
Mu ne bu tooñee, buñ ko tooñee, mais bu tooñee nag, mu ne da nga koy wax dëgg. Ñun en général li ñuy def ni état la ñuy dimbali.
Waaw.
Parce que état dafa soxla ñu koy informer li nga xamante ni moom la dëkk bi di dund. Comprendre nga? Parce que léeg-léeg may dégg ay comme institution boobu kii de économique et social.
Conseil.
Conseil.
Conseil économique et social. Man des fois damay toog mais ma ne conseil économique et social ak milliards yi ñu fay def, mais lan la ñuy conseiller Macky Sall, le président depuis bi fi nekkee ba léegi? Parce que man dans le domaine de l'artisanat man ci laa nekk, secteur boobu laa nekk. Mais gisuma benn développement ak benn évolution ci wàllu domaine boobu. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Dans le domaine te 80 % dans le domaine de l'agriculture tamit gisuma benn évolution. Dans le domaine de l'élevage gisuma benn évolution. Bon, Sénégal li ñuy lekk yëpp dañ koy jënd bitim réew.
Waaw.
Amuñ benn autosuffisance ci benn côté. Yow mën nga ma wax lenn loo xamante ni Sénégal am nañ ko ba mu doy?
Ndaamaraas.
Naamaraas, est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Donc des fois damay poser question.
Ah.
Parce que tey jii dafay dugg ci li nga xamante ni ci laa nekkoon. Man tey jii bu fekkee ni taalibe bi dafa ñëw ne dafa bëgg jébbalu, ma tarbiyu ko ci Yàlla. Mais li ma koy njëkk a laaj mooy looy def?
Looy def.
Waaw, looy def? Yaa ngi liggéey. Liggéeyoo. Lu tax liggéeyoo? Parce que yoon bi lay yóbbu ci Yàlla, li ngay dundee da nga ko war a ñàkk. Parce que mënuloo dépendre ci nit ba pare bëgg. Non, dafa yoon bi dafa am yoon.
Bëgg lool.
Comprendre nga? Li ngay sëñ Seera Fall keroog ba mu ñëwee jébbalu ci Sëriñ Touba ne pour mu yóbbu ko ci Yàlla, Sëriñ Touba dafa ko jox baatu laa ilaaha illallah ba pare jox ko jumtukaay yi ñuy liggéeyee. Baat bi mooy dundal xol bi, jumtukaay yi mooy dundal jëmm ci. Te léegi bu ñu waree liggéey ci wàllu saayir nag, bu fekkee ne amuñu jumtukaay yu doy, mais état la ñu war a laaj jumtukaay parce que moo yor xaalis askan wi.
Waaw.
Ah waaw, léegi nag su boobaa bu ñu demee fuñ banque bu ñu dem ñu rejeté ñu. Comprendre nga? Day on est obligé que du ñu mën a dund ci suñu métier. Te loolu mooy pousser boo mënul dund yow ci sa métier, su boobaa loolu mën na la pousser sax nga jël gaal gi dem. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Donc phénomène bi dafa sori. Parce que tamit Yàlla su boppam moo ko wax, nee na boo juddoo ci bërëb, màggee ci bërëb te mënoo faa tekki, toxul.
Waaw.
Boobu te mënoo faa tekki tuxul.
Toxul. Waaw. Kooku Alxuraan la.
Gàddaay.
Kon li boy yi di def nii, jël gaal gi, forme tuxu boobu noo ko
Ah mais comme Sénégal léegi prison la.
Waaw.
Boo demul ñu tëj la.
Boo
Ah, c'est vrai.
dégg naa boo nekkee bitim réew di wax Sénégal sax dañuy fexe ba indi la Sénégal rek bàyyi la fi.
Waaw, Assane Diouf noonu loolu lañ defoon parce que keroog maa ngi dégg seen émission kii mi ngi koy wax Assane Diouf.
Est-ce que yaa ngi dégg Sénégal? Waaw, xam nga léegi nag bu fekkee ni Sénégal prison la, yow yaa ngi fi nekk, mënuloo am dara, mënuloo tekki, mën nga mënuloo faj gàcce, nga jékki-jékki gis ne yow sa dund bi deewoo ko gën, te dee benn yoon rek la. Booy teg barsàq wala Barcelone, Barcelone wala barsàq bi, looloo koy indi.
Looloo koy indi.
C'est trop risqué. C'est trop risqué. Mais tey ji bu fekkoon ni ndaw ñi tey ji xam amoon nañ ay centre de formation wala ay centre de recrutement au niveau du travail, des emplois. Nga xamante ni tey ji boo demoon tey ji lu ci demee ni ay France, Europe, boo ñëwee di ut liggéey, quartier bi nga dëkk, quartier boobu dafa am ay centre yoo xamante ni ñoom ñooy recevoir ñi bëgg liggéey. Nga ñëw inscrire, nga wax li nga mën, wax li nga kërti kërti dem. Parce que souvent dañuy préférer yow nga am liggéey fi fu jege fi nga dëkk pour nga mën a éviter fay transport bu sori beex yooyu. Comprendre nga? Bu ko defee ñoom état bi ñoom ñoo lay utal liggéey par force. Parce que buñ la utalul liggéey, on est obligé ñoom di la fay te doo liggéey.
D'accord.
Mais comme Sénégal àggaguñ ci développement boobu, mais waroon nañu fexe ba xale yi, comme ñun ba ñuy nekk xale, ku ci jàngiwul école da ngay jàng métier. Doo toog, parents yi duñ nangu toog te doo def dara.
Waaw.
Boo jàngee métier ba pare nag, après su boobaa di nga liggéey. Après bu fekkee ni dëkk bi nga nekk liggéey bi, bu la neexee nga toog liggéey, bu la neexee nga dem ci sous région bi développé ko. Parce que boo demee ne aux alentours du Sénégal nii, dëkk yooyu yëpp sénégalais yi ñoo yor main d'œuvre artisanat bi. Comprendre nga?
Ok Ndiassé, ñu may.
Acca, bismillah.
Waaw, man dama la dégg sànq ngay wax ni 2011 bi ñuy xeex Ablaye Wade li mu doon def, yaa ngi fi woon. Affaire bi nag, li ma inspiré sa bokk na ci li nga wax loolu noonu, mooy que ni lan moo xew ba jamono jooju noonu ñu ngeen daan dégg ñëpp ñu doon dem di manifester, di wane li nga xamante ni moom mooy tolluwaay réew mi ak li nakari nit ñi. Lan moo xew ci diggante bi ba à chaque fois gouvernement bi bu ñuy teg ay pas yoo xamante ne ni day delloo démocratie ginnaaw, ñi daan xeex démb, ku ci mel ni ay Y'en a marre ak yeneen, ñoom ñu toog di seetaan ba jamono jii nii pour nga dem déposer pour mën a manifester wu sax, li daloon keroog Guy Marius Sagna, ñu tegal ko 300 éléments. Est-ce que tamit nekkul xeex bi ngeen doon def démb moom ngeen wàññi tey ba tax Macky Sall ak gouvernement am ñu baare loolu noonu ba mënatul am?
Bon, déjà ci ayu Macky Sall, ci ayu APR wala Benno Bokk Yaakaar, ce qui est un peu paradoxe mooy en 2011 li opposition bi doon xeex pour am ko ci Ablaye Wade, waa Benno Bokk Yaakaar ba ñu ñëwee, opposition bi daa continuer di xeexaat loolu pour am ko ci Benno Bokk Yaakaar. Est-ce que comprendre nga? Mais dafay mel ni boo nekkee ci biti, li ngay xeex pour jot pouvoir bi, boo jotee ci pouvoir bi ba toog, da ngay gis ne loolu arrangé na la, nga maintenir ko, doo ko dindi. Parce que tey ji boo xoolee jamono yooyu Ablaye Wade, au moins PDS mayoon nañ nit ñi liberté de manifester. Boo xoolee après kii boobu sax, ci la ñuy génnee décret Ousmane Ngom boobu nga xamante ni dañu arrêté bi nga xamante ni dañuy interdire ku manifester autour du centre de ville quoi, tu vois.
Arrêté Ousmane Ngom.
Léegi loolu bokk na ci li nga xamante ne, xam nga Sidi Lamine Niass defoon na fi benn manifestation place de l'Indépendance.
Waaw, place de l'Indépendance.
19 mars.
Tu vois, c'est à deux pas du palais.
2011 oui.
Et loolu tey ji ku ko bëggaatoon mënu ko am.
Munta nekk, waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg rek? Kon tam
Mais est-ce que du yéen a bàyyi ni ngeen waroon waxee pour que pas yi ñu teg ba egsi fii tey?
Waaw, mais xam nga souvent àdduna amul tànk ginnaaw. Mbir mi day renouveler wu. Tey ji kilifa mi ngi koy wax keroog, jamono yooyu 20 ans la am, 24 ans, tey mi ngi ci 40. Lu mu mënoon démb mënu ko tey.
Waaw.
Daw yu mu dégg nga, fougue de jeunesse bi.
Waa fougue de jeunesse.
Mag day ragal.
Comprendre que et puis am nga soxna, am nga njaboot, am nga nekkatoo sali, nekkatoo yow képp, amatoo kattan bi, amatoo mooy li mbër bi di wax, comprendre nga, maanaam jom jaa ngi fi, fit gaa ngi fi, mais doole gi
Njaboot.
Waaw, doole jee fi nekkut.
moo fi nekkatul.
Mbaye Gueye, Mbaye Gueye moo ko doon wax.
Comprendre nga. Waaw, yaa ngi dégg.
Sëriñ bi may ñaanal mi ngi fi, mais doole ji mënatu ko.
Waaw, lépp a ngi fi. Est-ce que yaa ngi dégg?
Tey jii dafa mel ni état bi, politique de jeunesse bi dafa mel ni ci sama entendement, ci sa raisonnement, dafa mel ni dañ ci xaw a échoué.
Ouais.
Tey jii lan yan canaux nga xalaat ni tey état bu si jaaroon, jeunes yi au moins di loolu dina ko réconcilier ak sa jeunesse, wala aussi mu téye ñi nga xamante ni ñu ngi jël ay gaalu loocoog yooyu?
Parce que pour man système école bi mooy produire chômage bi. Sénégal système bi ñuy système d'éducation bi baaxul.
Mooy produire semence.
Waaw. Parce que tey jii mënoo jàngal, mënoo jàpp nit ki di ko jàngal ba mu am 15 ans wala 20 ans te làkk rek nga koy jàngal, muy làkk français.
C'est vrai, boo defee faute sax ñu ree la.
Waaw.
Comme naa nga te làkk français du métier.
Waaw. Déedéet.
Jumtukaay la. Comme naa nga boo ñëwoon Europe tey jii booy jàng, boo àggee ba BFM rek da ngay commencer spécialisé wu ci métier yi. Mais fii da ngay gis koo xam day dem ba université du xam lan la war a def suba.
Waaw.
Kon système éducation bi lañu war a tëggaat, dañ ko war a réformer.
Day jàng mais xamul lu mu war a doon ëllëg quoi.
Dañ ko war a réformer.
Ah d'accord.
Léegi nag bu ko defee dafa ba pare dafa la ay centre de formation sur les corps de métier.
Ok.
Nga xamante ni léegi dañuy permettre que artisanat bi ñu mën koo transformer, industrialiser ko. Parce que science loolu lay permettre.
Mhm.
Science tey jii, xam nga tey jii boo dañu ne ci wàllu mbay ak xoos-xoos wala ak ileer, àdduna dépassé na ko.
Waaw, romb na ko.
C'est moderne, machine
Te ba
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
yee koy def te machine yee koy def.
léegi moom ngay gis nag. Ma ne ko ba léegi moom ngay gis.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Ba fa bare.
Tey jii benn lawbe bu taxawee di bëgg a gor guy yor sémmiñam, bu ma ko rombee dama naan kii vraiment àdduna bàyyi na ko ginnaaw.
Waaw, àddina bàyyi na ko.
Archaïque.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Oui.
Du jàmbaar, du ngóora.
Oui.
Est-ce que comprendre nga? Parce que tey jii comprendre nga, boo bëggee tey jii napp Xoolal tey jii sunu mool yi ba léegi lan la ñuy yor? Ay gaalu kii.
Kii.
Te gaalu looce. Man suma kër mi ngi Ngor, sa balcon bi dafa tiim géej gi. Mais guddi gi da ngay gis bateau yi mu mel ne ay immeuble ci biir géej gi. Balaa mool yi di yeewu, fekk nañ bateau yi jël géej ndox mi, jël jën bi yëpp, jël jën bi yëpp dem. Mool yi buñ te mool yi, système de pêche bi ñuy def, c'est dépassé, c'est révolu. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Léegi comment faire pour, et puis suñu géej gi aussi da ngay gis ni kenn protégé wu ko. Est-ce que comprendre nga? Li ci woon dara mooy que ni Juan Branco Kaawam bi, naka la ñuy demee ba waa Mauritanie di ñu ko jàppal, di ñu ko jox?
Waaw.
Kooku kaala da nga naan mais est-ce que vraiment suñu géej gi ñu ngi koy sàmm?
Mais léegi defe naa indi nañ ay bateau yu sànni ay missile de.
Est-ce que yaa ngi dégg wax? Bon, tu vois, de toute façon mooy que système d'éducation bi buñ ko révolul du sotti quoi. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Mais donc jëwriñ, lii nii dama dégg ci grève de la faim Sonko bi. Nga ne na ko arrêté. Waaw, parce que puisque le khalife général des mourides yónnee na ko tàndarma, ndox, paraît-il que ak waa gars yi dem, mais bi ñoom Aïda Mbodj demee, dañ ne dafa lof ba xàmmewu leen. Ba jusqu'à présent mi ngi poursuivre grève de la faim bi. Pourquoi nga jàpp ni da ko war a bàyyi?
Parce que dañu soxla leader. Sonko leader la quoi. Sonko leader la parce que énergie bi nga xamante ni moom moo war a changer dëkk bi, énergie bi mi ngi plané, mais amul leader bu ko porté. Parce que dañoo yàgg am ay leader ñu ñuy wor. Dañoo yàgg am ay leader ñu ñuy wor, ay ñoo xamante ne ba élection di waaj a ñëw, fekk na dëppoo nañ ak régime bi li ñu war a def ba pare. Dal nañu 2019.
Waaw, c'est vrai.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Tout récemment ci Yeewu Askan Wi tamit, ay leaders yu ko xamante ni. Comprendre nga? Yooyu c'est des dañu manqué leader. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi nag comme askan bi chaque fois dañuy nekk victime, ku ñu am ci moom yaakaar rek, ndekete su boobaa yaa ngi doon def ay compromis avec le pouvoir. Léegi nag affaire Sonko dafa ñëw dëggal boppam ba pare, ñeme bagage yi, taxaw daal ne jeunesse bi waat naa ni du ma leen wor. Est-ce que comprendre nga? Te système bi, xam nga système àdduna bi moo am système bi muy demee boo xamante ni nasaraan dafa am nu muy fonctionner. Nasaraan da lay xëbal, boo dawul mu xëpp la. Comprendre nga? Sonko dañ ko xëbal, dawul, ñu xëpp ko.
Ñu xëpp ko.
Waaw, comprendre nga?
Luñ ko xëpp?
Ah mais xam nga yow nga teew nii sa kër ci jékki-jékki monter le dossier, ñëw indil la ne la yaa def te xamuloo. Te léegi dëkk bi kenn dootul convoqué, dañuy enlever.
Kon dafa war a jug quoi, bàyyi grève bi.
Ah mais parce que pour man 6 mois moo ci des, régime bi changé. 6 mois boobu pour dañu soxla président boo xamante ni day nekk en forme.
Gars yi neen du doon moom parce que waa Pastef fii ñi ngi xalaat plan B.
Waaw, mais même bu dul moom sax, moom xalif général la, day joxe ndigal. Sonko ku mu wax fal leen ko, kooku la ñuy fal. Tamit.
Mais jëwriñ, léegi ñu tëj, léegi ñu tëj, ah léegi ñu tëj. Jëwriñ, am na ñu ne ci côté diine, Yàlla Yàlla ak yooyu ngay wax. Da bi ngay boo ciy wax, macha Allah, dafa mel ne da ngay dajji li fi ne di teg sa bopp. Dafa mel ne da nga commencé di imposer sa bopp, di dajji li fi ne ci sa biir communication. Non, c'est une question.
Waaw mais maa fi ne, nañ ma woo dajji ma.
Xam naa boobu mooy dernière question.
Mais jëwriñ, looy tëjee?
Dernière question, voilà.
Sant Yàlla.
Waaw.
Soxna si. Sa beere rafet na.
Merci.
Ah gère.
Seen yëf la.
Ban beere la? Ban beere la? Ban beere?
Non, bii moom.
Beere ah ok.
Wax ko beere jëwriñ la. Am lu ci bañ a wax.
Ah wax dëgg. Oui, fi mu toll, waaw, mais ñoo leen di sant, di leen gërëm. Di nuyu, di leen remercier ci invitation bi.
Jërëjëf.
Oui, di sant, namoon nañ bërëb bi quoi.
Mais sa kër la.
Comprendre que on gère. Comprendre que bu ngeen ma soxlaa rek, je suis disponible quoi.
Jërëjëf.
Xew la.
Merci.
Jaajëf.
Kontaan.
Wàll naa la reetaan yi ah léegi.
Sa bos moo dàq sama bos. Jërëjëf.
Ay ca.
Ko gërëm ba Ajaratu jëriñ Ndiassé doonoon suñu gan, ñu koy ñaanal rek ah macha Allah.
jërëjëf.
Waxtaan bi neex na, xam-xam bi macha Allah, kon ñu lay ñaanal jàmm.
Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ñu xàmmee ko lool ci langage am ak constance am bi mu nekkee. Ñu ngi lay remercier ci disponibilité bi, la jaajëfal bu baax a baax.